Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Soxna Aji si Pencum Valeur, dal leen jàmm. Pencum Valeur nag moom, xam nga jigéen da koo soxal, tontu dañu wax mbokk sang yëpp ñoom ñoo ko bokk. Waaye nag 8 mars lañ nekk wala mois de mars lañ nekk, ñëpp xam nañ ne mois de mars mooy weeru jigéen ñi. Du tere nag ñu fàttali jigéen boppam, kon ñu saafonte, xamalante ñun ñooy ñan, ndax itam ñàkkul ñu xam suñu bopp, wax dëgg Yàlla. Waaye du tere tamit ñu wax ñu ñun poids bi ñuy peser ci société bi. Damay wax ne ñun, depuis que suñu boroom bind maam Aadama ba léegi, da ngay sentir ne ay jàmbaari jigéen existé nañ ci suñu penc, suñu fii nii Sénégal gii. Da ngay sentir ne existé nañ faneen, ba ci islam bi nga xamante ni ñun moom lañu bokk, ay jàmbaari jigéen rek nga ciy fekk. Jigéen ak a jàmbaare. Man nee naa fii nga xamante ne nii fa la Yàlla commencé ak moom, mooy dénk gi nga ko dénk li mu gën a fonk. Wala qad karam naa bani aadam, moom la suñu borom wax ci Alxuraan. Man nit dama ko teral te dama koo fonk, wàcc ko ci suuf, kaw suuf, muy sama xalifa. Xalifaam boobu nag, ba mu koy indi ci kaw suuf, kenn la ci collaborer, mooy jigéen. Jël partie bi mu tëdd ci biir, tudd ko ruxum, ruxumul mara. Booy xool baatu ruxum, ñii nee nañ sax dañ ko doggee ci turu baat bi ñu naan Arrahman, mooy turu suñu borom boobu. Kon jigéen am na grandeur. Du tere kon ñu koy fàttali ne ko di ko utal ay joxañ, di ko wax xoolal fii, xoolal fii, xoolal fële, ndax ba àddina di àddina ba tey, ku jàmbaare rek te demal boppam amul. Ku Yàlla jox loxo, maanaam ku Yàlla ommat moo fi am, te Yàlla bu lay ommat dalay joxoñ ay personnalité. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, suñu borom da koo joxoñoon, daraballahu masalan, yaa ngi bari ci Alxuraan ba bëgg a dee. Suñu borom naan kaan maa ngi lay joxoñ nga xool ñi la jiitu woon, ba mu naan ndeysaan shayyabatni huudun wa axawaatuha. Suñu borom da koo topp naan kaan fexeel ba bul des ginnaaw, xoolal ci ñi la jiitu woon, xoolal ci Aadam, xoolal ci Nuux, xoolal ci yonente yëpp. Ba tax yonente bi tey jii desul gannaaw, mu toog naan man de histoire yi yëpp ñu may nettali pour ma war a jàmbaare la, waaye bu yàggee dina ma bijjaawloo wala bon bijjaawloo na ma. Ndëgëm yonente bi nag la suñu borom dindiwul ci moom, di ko jox ay référence, di ko wax xoolal si ñii ndax nga mel ni ñoom. Kon ñun aussi il faut ñu ñuy wax xool leen ci ñii ndax ngeen mel ni ñoom, surtout jigéen bi nga xamante ne nii nee naa moom mooy société bu jagee, société bi jag, te moom mooy seetu bi nga xamante ne nii ñi ci société bi si la ñuy xoolee seen bopp pour mën a xam fan la ñuy aw. Kon yow jigéen, bu la kenn wax ne dangaa suufee, bu fi nekk di ut tolloole ak kaneen, kaneen ki mooy góor sa seex, ndax yaay ndeyam, te ndey mooy uuf, ndey mooy am xol bu yaatu, ndey mooy supporter. Yow jigéen, maa ngi lay joxañ jigéen ñii nga xam ne ay jàmbaar lañu woon te lu ne def nañ ko ci islam bi. Moom mooy ñan? Moom mooy jigéenu modèle bi nga war a xool, shaxsiya bi nga war a xool, personnalité femme musulmane bi nga xam ne moom lañ la war a joxañ pour nga xool ci. Boo ñëwee ci avant islam sax di ñëw, yaa ngi doon gis jigéen bu ñuy wax Asiya. Mu doon jigéen bu discrète, jigéen bu nga xamante ku jàmbaare la woon, jigéen bu amoon pas-pas, rawale pas-pasam, rawale woon na pas-pasam, yemale bëtam, feesalul bëtam, deful lu ko romb mu bëgg ko. Ba nguur gi mu nekkoon sax muy Firawna, nga xam ne nekkoon na kàccoor boo xamante ne nii lu ne Yàlla defaloon na ko, ba mu demoon ba beew ba naan ana rabbukumul aala. Waaye booba Asiya mu ngi ci keppaaram di rawale pas-pasam. Kooku référence la pour yow. Na nga xool nooy def ba foo mënti dem, kuñ la mënti dénk, borom kër boo mënti am, bu pas-pasam ñoŋul sax, yow fexeel nga jéem a ñoŋal sa pas-pas, nga jéem ko ñoddiwaale ci li nga nekk. Bu Asiya weesoo, Mariam, Mariam ibnata Imran allati ahsanat farjaha. Booy xool Sayyidatuna Mariam, moom mooy jigéen ji nga xamante ne nii dafa demoon ba góor antalul ruuxam, suñu borom nekk man maa lay mayal doom sama bopp. Xoolal ci sellate googu, góor ñi di ko xëccoo cellate, suñu borom nekk ñi da nga leen di écraser, antaluñu la. Su ma jógee ci Mariam, ñi dem ci Hadija, doon jigéen bu nga xamante ne nii nee naa directrice de société la woon, lu ne mu am ko ci àddina, lu ne. Waaye ndekete mu ngi xool leer ma tëkkaale ko nag ak maam Rokhaya Ndiaye. Waaw, ndaxte maam Rokhaya Ndiaye ba muy gis leeru Seydi Hadji Malick, booba Seydi Hadji Malick mbubbam ndeysaan ak mbubbam mu gàtt ma doonoon ndeysaan tukulóor bu taalibewee, mu gis leer ga ca moom. Boobu maam Rokhaya Ndiaye bété bété la woon, dëkkoon Saint-Louis, te ñëpp xamoon nañ Saint-Louis mooy woon capitalu Sénégal. Te booba terewul woon ñoŋal na li mu bëgg, fexe ba ànd ak góor bu nga xam ne leer moo ne ci moom, xoolul alal. Yonte bi jirim la woon.
Yonent bi sallam amul woon alal, amul woon dara, waaye Xadija gisoon na ci moom leer, jël alalam gépp def ko ci disposition wu islam. Moo tax tey Yàlla fayee na ko ñoo xamante ni nii, wala Yàlla fayee na ko njaboot gu baax, fayee na ko Sayyidatuna Fatima, fayee na ko jigéen xam ne Sayyidatuna Fatima mooy jigéenu sangu ñi nga xamante ne ni ñoom ñooy jigéenu àjjana yi, mooy seen sang. Xam naa bu loolu weesoo, ñu wax ne tamit am na beneen référence bu ñu teg ci suñu kanam, mooy Sayyidatuna Fatima en personne ci sëy. Sëy naa Aliyun te toppeeku ko alal, sëy naa Aliyun te waxul ne man princesse la, yonente mooy sama yaay, mooy sama papa, kon damaa war a am ay jànq fii, damaa war a lii. Déedéet, lépp dafa ñëw naturellement, mu accepté que naturellement, toppoon digalu way juróom bu góor, mu may ko Seydina Ali, mu sëy ko Ali. Ali doonoon ku tàng, waaye doonoon ku bari leer, ku bari xam-xam, ndax dañ wax naan yonente bi dafa naan man bu fekkee man maay këru xam-xam, al Aliyun baabuha, Ali mooy buntu xam-xam. Kon nga gis ne Sayyidatuna Fatima dafa bay waaram, déggaloon way juróom bu góor ba mu sonnee di dëbb di wal, dem na yonente bi samay loxo futtana, utal ma benn jaam bu may dimbali. Xanaa mu yonente bi nekk boo ñëwee ma jox la, saay boo jullee pare nga def subhanallah walhamdulillah wala ilaha wallahu akbar wa subhanallah walhamdulillah wallahu akbar. Bu ko defee mu koy def 33 fois. Ñun ñëpp tey ñun ñu ngi koy def, macha Allah, muy sunna bu nga xamante ne ni Sayyidatuna Fatima la jóge. Bu ñu paree Sayyidatuna Fatima, Umu Salamata. Umu Salamata doonoon jigéen bu nga xamante ne bu jàmbaare la woon. Nee naa bu ñu demee si sulxul Xudaybiya, moom moo aidé woon, moom moo indi woon idée bu rafet bi si borom këram. Te boobu yonente bi sallallahu alayhi wasallam doon na wax ne ndax Yàlla dina yërëm benn xeet bu nga xamante ne nii seen yonente dafay wax ñu koy teggi. Yonente bi ne Umu Salamata ne ko bul gaawantu, ndax yow sa mère xajul si ñi ñi yow rek lañ bëgg, yow rek lañ sopp, génnal nga watu, génnal nga rey sa rendi sa gàtt, ñoom ñëpp dinañ ci topp. Te boobu saxaaba yi yàkkamti woon nañ dugg fatxu Màkk, yàkkamti woon nañ dugg biir Màkk, te mënul woon ne jigéen moo génnoon solution boobu. Yow jigéen, sa borom kër na nga xam ne yow yaay derrière chaque grand homme y a une grande dame. Na nga xam ne yow yaay grande dame bi nga xam te société bi warul tas. Bu waree tas, bu guddi jotee day ko jox xalaat bu rafet, bu ko defee mu ci sukkandiku. Sayyidatuna Aïcha si xam-xamam ba, bul fàtte jàng. Jigéen day jàng, jigéen day cultivé wu, ndax dafa war a yar. Te Ahmed Shawqi nee na iza nisaau nachana fi ummiya rada rijalu jahalatan wa humula. Kii war a yar, war a orienté, war a nàmpal, buñ ko bàyyi mu réer. Waxuñu doon rek war a jàng par force pour doon directrice wala dara, boo amul liggéey ne àddina bu tukki la. Déedéet, jàngal pour muus. Wërsëg Yàllaa ko yor, lii ñëw Yàllaa ko xam. Bu kooku weesoo, nañu dem ci ki nga xamante ne nii nag moom la ñuy wax ay ñoom maam Roxaya Njaay, ñoom soxna Asukan, ñoom maam Jaara Buso, moom maam Adama Aïcha, ñëpp suñu ay référence lañ. Nañu xool si ñooñu. Jigéen day xool si bëtam fu baax, bañ a mel ni nag ñooñu ñooy jigéen ñi nga xamante ne ni ñoom ñooy daraballahu masalan lillazina amanu, jigéen ñu baax ñi nga xamante ne ni ñoom lañu war a joxoñ, ñoom lañu war a topp seen, ñoom lañu war a xool. Waaye ngalawaay jigéen, ñëpp xam nañ ne jamono bi jaxasoo na de, waaye li ko jaxase surtout suñu Sénégal, loxo jigéen mu ngi ci biir. Kon jigéen moytu loolu, lu ñëw nga wut ci jàngat. Bul mel ni kon imraata Nuux wa imraata Luut, ndax ñooñu kaanataa taxta abdayni min ibadina salihayni. Gis nga ñaar ñooñu dañoo nekkoon ci suufu keppaaru ay wàlliw, ay nitu Yàlla. Kon àndax ku baax taxut a baax de, jommi def lu baax mooy tax nga baax. Jommi mel ni Sayyidatuna Aïcha si jàngama fexe lu yonente bi amoon mu peeg ko ba solo 2210 hadis. Moo tax gis nga boo doonee jigéen, bul ootal sa jëkkër lu bon, bul nekk ku nga xam ne boo ñëwee si kër gi, kër gi tas. Bari na góor ñu ñuy wax naan yow de ba nga amee soxna ba léegi dangaa soppeeku. Noonu tamit bari na góor ñu ñuy wax naan, jigéen ñi ñuy wax naan bañ si kër gi ba tey kër gi dafa tas. Nañu moytu yooyu. Bu ñu mel ni jabaru Lóot ak Nuux, ñoo doon wootal góor jigéen ñi di koy dugal ci kër yonente Yàlla Lóot ak yonente Yàlla Nuux ba Yàlla alagoon leen. Kon nag na nga doon jigéen ji ma njëkk a wax. Bu loolu yëpp weesoo, bu ko defee nag, soo xamee sa bopp ba xam fi ngay taxaw, ut benn wàll boo féetale sa bopp, maanaam si jigéen ñi nga xam ne ñooy exemple yi, natta sa poids, xam fi ngay joxañ, maanaam xam ki ngay roy comme ñi ñu fi wax ñëpp, te bañ a roy ñi nga xamante ne ni ñoom wax dëgg Yàlla saay bu jamono yëngatoo rek seen loxo muy ci biir. Suñu jamono bii bi mu yëngatoo, loxo jigéen mu woon ci biir. Est-ce que duñ ci jàngat? Histoire retiendra. Ëllëg lan la ñuy bind? Jigéen diw diw diw. Kon jigéen ju ne war nga bàyyi loolu xel, ba saay bu ñu déggee sa kàddu wala sa baat wala sa tur fenn rek, ñu teg ci lu rafet. Ndax bari na jigéen du ñu tuumaal, ñépp ne cukki cam moo ko def, te loolu feeñ ni suñu réew jamono bii. Jigéen du ñu tuumaal, nañ ci jàngat, ñépp ne moo ko def, ndax dafa am.
Lañ ko xamee woon loolu, nañ ko moytu, donte ne nag tuub dellu du wees, ndax ñu ngi koy invité moom si mu tuub. Waaye bari na jigéen bu ñu mas a tuumaal ci islam, muy Sayyidatuna Aïcha, 10 aaya ñëw di ko setal. Yonente bi, Sayyidatuna Aïcha, bañ ko tuumaalee si xaadisatul ifk, suñu borom wàcce na ay aaya di wax ne lu taxoon waroo leen a waroon njortu ci moom njortu bu rafet, ndax kii xam ngeen ne ku sell la. Kon ñun ñëpp nañu amee jikko boobu, ba fuñ ñu oowee table ronde, fuñ ñu waxee kaay yaa fi waxoon, balaa ngay ñëw ña fa toogoon ne ah, moom melul noonu, moom melul noonu, ndax waxew ko, doxew ko, wanew ko, jëfew ko, nekk bokkul si inna kayda kunna azim, di def ay pexe, waaye ci ak sellate rek la teg dundam. Bu ko defee nag, boo àggee ci daraja boobu noonu, daraja sellate boobu, suñu boroom yonent saa sallam nee na ngeen am mérite. Waaw, xuuru ay nii yeneen di ëpp mérite, àjjana ubbeeku iza sallatil mar'atu xamsaha. Bu ko defee nag nga bokk ci ñi nga xamante ni taxawee nga sa diine, wa saamat sa fatima xamsaha wa saamat shahraha, fekk yow woor nga say weeru koor, taxawee nga sa jaamu Yàlla yépp. Bu dee xale bu jigéen bu amagul jëkkër, yow doo dugg ci wa ataat zawjaha. Ñi am borom kër, ñoom ñu dugg ci wa ataat zawjaha, ñi topp seen borom kër yi rek le nangu ñu yilif la, ndax jigéen day nangu ñu yilif ka, ndax Yàlla noonu la ko séddaalee. Ku nekk rek na nga jël sa nasib li la Yàlla séddee. Bu ko defee nag, wa hafizat farjaha, yow xale bu jigéen bi, nga téye sa pëy, nga sàmm sa bopp, nga fiir ci sa bopp. Jigéen day fiir ci boppam, jigéen day diis, peser poids am, xam ne moom kenn waru ko jaay détail, en gros rek la xaj. Daxalat jannata rabbiha min ay baabin shaa. Bu ko defee suñ borom ubbi la àjjana, yow néeg bu la neex rek wala porte bu la neex rek nga duggee fa. Waaye balaa ngay àgg foofu nag, yi ma njëkk a wax ngay def ba pare. Loolu laa indi woon si nasaaix yi wala si pencum valeur jigéen ji ñuy sargal ci 8 mars bi, ñu bëggoon cee laayante biir. Ma bàyyi leen si commentaire, ku ne rek wax si jigéen nu mu ko déggee. Soxna Aji la woon ci pencum valeur, Adji Alioune. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.